Papa, lan moo tax yow nanguwoo dellu Kër Ngaata? Règlement de compte. Bëgg nañoo xam lan moo tax mu doon règlement de compte. Ah, lu doy waar. Lan nga ñu ci mën a wax ba tax bugguloo dellu, papa? Lu doy waar. Waaw, wax ñu ci dara rek ñu xam. Munoo koo wax. Munoo wax li tax. Doo ko wax mukk mukk mukk, doo ko wax. Ah papa, doy na waar. Règlement de compte boobu, papa, lu ko waral? Ñun bëgg nañ ko xam parce que tey jii ñun ñu ngi nekk ak yow te leer na ñu fi mu toll nii yow sonn nga, mag nga, ñu ngi def ci yow xaalis bu bëree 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 bëri, te tey bu ñu xamoon say mbokk du tey li ñuy def ci yow, ñun dañ koy def ci yow, ndax ñun dañ la bëgg delloo Kër Ngaata, mais yow nanguwoo dellu Kër Ngaata ah. Dañ la waa baax na, man comprendre ma lool, mais damaa bëgg, papa, ñu delloo la Kër Ngaata. Nga ne yow doo fa dellu mukk. Papa, est-ce que yow santoo d'enfant? Papa, li papa, yow lan moo tax ngay nëbb sa identité? Règlement de compte moo tax ngay nëbb sa identité. Kon yow d'enfant nga sant. D'enfant nga sant. Njaay nga sant. Waaw, mais Kër Ngaata ka fa dëkk sant d'enfant te âge bi mu dem, yow âge boobu ci nga dem, identification yëpp yéen a ko bokk. Mais papa, lan moo tax ngay bañ a dellu Kër Ngaata? Ñun dañ laa bëgg a delloo Kër Ngaata te yow nee nga doo dellu. Papa, lu tax nga bañ a dellu Kër Ngaata? Waa règlement de compte boobu, papa, yow mag nga léegi, fi mu toll nii war ngaa jóge ci tolluwaay boobu noonu. Xam nga ñun tamit ñuy nekk ak yow 24 heures sur 24, feebar bi di gën a yokku, ñun ñuy gën a sonn, suñu alal di gën a dem, ba pare yow nanguwuñoo nanguwoo dellu Kër Ngaata te suñu waxee nga ne règlement de compte.
Xam nga léegi, xam nga am waaw,
Man xaw ma li nga wax, mënuma comprendre dara ci li nga wax. Paate, Paate, noo gisee paa bi ak nekk bi nga nekk ak moom, ban dund ngay dund ak moom exact?
Ay, yombul de, yombul moom, wax dëgg Yàlla, ndax gis nga ni mu tëddee noonu lay tëddee, te lépp sur place la koy def, lépp sur place la koy def, te chaque jour nga changé tubéy, changé yére, changé lal bi mu tëdd, changé couche. Wax ji sori na, buy wax da nga koy jëli bu baax a baax ngir mën a dégg li muy wax, te amuñu benn identification. Hôpital bi mu nekk tëdd fi day fay lépp lu muy hospitalisation, muy lekk bi, lépp da koy def. Boobu ba léegi ñu ngi négocier ak moom, ñu ngi def ay recherche, mais amaguñ si moom benn identification. Te li muy dund metti na, rawatina si mag mu toll nii. Waaw, dund bi muy dund ak moom, wax dëgg Yàlla, dama koy jaamu Yàlla, yombul, metti na.
Mais paa bi lan lay nëbb ci identité am? Parce que saa buñ ko laajee lan moo tax bëggoo ñu yóbbu la Kër Ngaata, muy tontu naat règlement de compte.
Waaw, loolu moom yëm règlement de compte boobu nag, damaa xamul moom kan la fa amee règlement de compte. Est-ce que sax kam amul règlement de compte kooku deewul? Loolu yàgg na ah, mais règlement de compte boobu wax daal jaaxal na ma. Ñi fi ñëwoon seet si ko daa lañ sant, te moom bu waxee mu insisté na Njaay sant, Touba Thialé dëkk. Xam nga foofu yëpp maa yow ànd nañ fa ak wëri, am na ay nit ñu jóge ba kaw ñëw seet si ko. Moom mi ngi noonu daal, doy na waar daal, doy na waar lool. Ñu ñaan si Yàlla daal, xam nga ñu teel a jot ay mbokkam, xam nga, parce que moom instant yi mag la te tolluwaay bi muy dund métti na, te am na loo xamante ni ñaan.
Mais est-ce que tey bu fekkonte ni Yàlla tere, Yàlla mi Yàlla tere, du ñaanuñu Yàlla loolu, ñaanuñu ko Yàlla, mais tey bu fekkonte ni dem nañ ba Yàlla wàcce ci beneen dogal, est-ce que yéen du ngeen am problème?
Waaw, ñu ngi ko ciy ragal ba tax na boobu ba léegi tamit ñu ngi bëgg a dem police def suñuy demande, teel a avisé ñi nga xamante ne ay autorité lañ, parce que kii nii jaamu Yàlla rek moo ñu dugal ci moom, te ñaan ñu Yàlla ci kaw jaamu Yàlla boobu ñu am ci ay problème. Wax dëgg Yàlla, ndax moom mbokki jàmbur la, ñun moom jàppee ko suñu baay ak jaamu Yàlla moo tax ñu tëral ko fi, mais risque bu nekk mi ngi ci, risque bu nekk mi ngi ci. Waaw, mais Yàlla ñu Yàlla dool sutura rek.
Est-ce que jotul tey ngeen dem police wala ci préfecture yi, def fa seeni signalisation ngir xam ni mag la, te tolluwaay bu metti la toll nag, ndax situation bii ñu nga xamante ni le 17 août lañ ko hospitalisé woon ba léegi, chaque jour ñuy fay 3500 plus ordonnance, accompagnant bi di yow ngay jaamu Yàlla, te paa bi li muy def lépp sur place la koy def, sang yeeg yooyu. Est-ce que loolu tey yéen a ngi ci def ay jéego pour dem ci police ak gendarmerie yi ak préfecture pour jéem a def benn police xam ni ci seeni loxo la nekk, ba ëllëg lu ci mënti xew ngeen añ bañ a am benn jafe-jafe?
Waaw, loolu ñu ngi si. Soo boo gisee démb ak barki démb demuñu, c'est parce que saa bu ñu xëyee rek appel yaa ngi dugg, malade mental yi gis nga ko, ñu ngi si woo, foog ñu dem taxaw leen. Mais démb ak barki démb ci loolu lañ bëggoon dox. Te amaana bu fekkente ne suba tànk yi féex na, dinañ dem dox def suñu déclaration, xam nga, après des ñu bàyyi ko ak Yàlla, ndax on sait jamais quoi.
Mu des benn mbir boo xamante ni am taxawuñu wéradi war nañ ko leeral. Mooy ndax yéen dañ leen a jox ay millions yoo xamante ni moom ngeen di fajee malade mental yi, wala yéen ndax da ngeen di faj malade mental yi, wala daal bëgg nañoo xam, parce que ñiy woote bëgg ñu dimbali leen seeni malade mental bëri na, te yéen dafa mel ni doole ji demeewul noonu.
Ak saa yekun, waaw, daanaka sax appel yu si bëri dama koy téye bu ñu wootee ngir soxla ndimbal, mais nag gis nga ko, ñun lii suñu propre moyen lañ koy defee, dañ ciy jaamu Yàlla rek, comme nit ñi ko yàgg di waxee, ñii ay chauffeur lañ, ñii ay maçon, ñii ay tailleur, li ñu ak su néew la ñuy boole mu doon dara, ñu siy taxaw malade mental yi. Naam nag bëgg nañu dimbali képp ku ñu mën a woo, mais suñu doole jotul suñu ginnaaw. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dinañ dem ba suñu kees dara du ci am, après ñu teg këll gi wala ñu gën a kat barkeel yi woo jaam Yàlla yi nga xamante ne ils sont volontaires ci def lu baax, ñu jàpp ci, mais suñu propre moyen la ñu demee, métti na lool.
Mais est-ce que tey jotul waa Kër Ŋaata ñoom tamit, ñoom ñi nga xamante ni nee nañ paa bi nee na foofu la dëkk, foofu mooy cosaanam, mais nangu faa dellu, est-ce que jotul tey waa Kër Ŋaata ñoom seen bopp jóg ci seen wàllu bopp, ñoom ñu ñëw tey ñoom association bi yóbbu leen paa bi, ñu mottali seen jaamu Yàlla ci moom, parce que mënul dëkk rek ci hôpital bi nii ba faw?
Dëgg la, waaw. Tey jii doon man la sama mbokk la, bi ma ñëwee dama ko fi baax, ñoom gis nañ ko drone nag seen mbokk, te identification daanaka benn la. Li waroon mooy bu ñu ñëwee ñu jël paa bi, parce que kii fii mu toll nii amaana moom xamatul moom mooy kan, mais ñoom ñi nga xamante ne ràññeeku nañ ci moom ba mag ñëw na ba fii ba gis ko, te seen deret benn la, dañoo waroon mën a ñëw jël paa bi jaamu ci Yàlla, ndax bañ gëjee gis seen mbokk yàgg na, te jamono bi seen mbokk di dem la jamono boobu kii dem, identification yi lépp benn la. Kon tey jii nii dafa waroon ñoom ñu ñëw jël kii nga xamante seen mbokk la tam mag la, te ñu ngi ci dund gu metti gu doy waar, ñu teg ko seen wet, jaamu ci Yàlla. Ñu nit ñu ànd ceeg ñoom lépp li nga xamante ne suñu borom dénk nañu ko ci kàttan, ñu dooleel leen ko ci taay rek tax.